Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, dal leen ak jàmm ci Rafah TV. Bu leen taxeeloo tuuti, ñu jukki leen li fi jot a ruuse ci ay xibaar. Dañu koy dooree ginnaaw bi nga xam ne sunu mbokki Baay Faal yi amaloon nañ set setal ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey nag tase nañ ak Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacké, mu doon yëkkati ay kàddu sant ak ngërëm ci teewaayu Serigne Bassirou Abdoul Khadir. Des na ci dikk num gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Waa fondation Sopp Serigne Fallou Mbacké tey nag ñu doon amal ndimbal ca orphelinat Soxna Jaara Buso fi ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, bokk na ci ponk yi gën a fës. Boo leen taxeerloo tuuti, ñu dikk ak yéen ci ni mu gën a yaatoo. Gërëm nañ leen bu baax ci safo beeg teewlu bi ni ñu leen ko junjee ci sunu ndorteel xibaar. Ginnaaw bi sunu mbokki Baay Faal yi amalee ak cat-catal ci dëkk bu sell bi di Touba, tey nag tase woon nañu ak Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacké, mu doon yëkkati ay kàddu yi sant ak ngërëm ci teewaayu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir. Ñu teewlu Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacké.
Kon de liggéey bi.
Kon de liggéey bi.
Ni mu yaatoo.
Nii mu yaatoo.
Ni mu selle.
Ak ni mu selle.
Xam nañ ne tawfeexi sëriñ bi am na.
Xam na ni tawfeex sëriñ bi am na ci.
Ndax defe woon na ne lu gàtt gàtt.
Ndax defe woon na ne lu gàtt gàtt.
Dana mat 6 fan mbaa 7.
Dana mat 6 fan ba 7.
Kon bu ñu dee yeewi ko ci alxamis ñeenteelu fan bi.
Kon bu ñu dee yiweeku ci ñeenteelu fan bi.
Ñeenteelu fan bi sax laata tisbaar lépp noppi na.
Ñeenteelu fan bi laata tisbaar lépp noppi na.
Te bàyyiwuñ fenn dara.
Te bàyyiwuñ fenn dara.
Lépp set na.
Lépp set na.
Loolu de Pastef bu ànd ak yitte la.
Loolu Pastef bu ànd ak yitte la.
Dafa mel ne Pastef ak yitte nag.
Dafa mel ni Pastef ak yitte nag.
Moo yor liggéey bi Sëriñ Touba.
Moo yor liggéey bi Sëriñ Touba bi.
Loolu la Sëriñ Cheikh Ibra jàngale woon.
Loolu la Cheikh Ibra Fall jàngale woon.
Mu mel ne ku bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba.
Mu mel ni ku bëgg a liggéey Sëriñ Touba.
Te Pastef ak yitte ngay laltaayoo.
Pastef ak yitte ngay laltaayoo.
Boo ko xasee laltaayoo nag.
Soo ko xasee laltaayoo nag.
Dara dootu la tëj ci liggéey.
Dara dootu la tëj ci liggéey bi.
Dara dootu la ci jafe.
Dara dootu la ci jafe.
Man nag Mbàkke, ci jàmbaar yi toog.
Kon nag Mbàkke, sa jàmbaar yi toog.
Ak ñey àggale seen waar ya.
Ak ñey àggale seen waar ya.
Ak murit yëpp.
Ak murit yëpp.
Nañ faj seeni aajo.
Mbàkke, nan faj seeni aajo.
Ndax seen yitte jëpp kat.
Seen yitte jëpp nag.
Mooy sëriñ bi.
Mooy sëriñ bi.
Bëgg sëriñ bi.
Bëgg sëriñ bi.
Bëgg a liggéeyal sëriñ bi.
Bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ndax barki démb kat.
Ndax barki démb kat.
Ba nga demee Mbàkke Bawol.
Ba nga demee Mbàkke Bawol.
Di woon wax kilifa yii ne leen.
Di woon kilifa yii ne leen.
Mën nañoo laf loola tuuti.
Mën na noo laf loola tuuti.
Ñëw ci lii.
Ñëw ci lii.
Lii nga leen waxoon.
Lii nga leen waxoon.
Ñu ñëw seetal dëkk bi.
Ñu ñëw setal dëkk bi.
Buñ ci jógee màggali.
Buñ ci jógee màggali.
Ak jàmm.
Ak jàmm.
Buñ ci jógee gàmmu ji.
Buñ ci jógee dem gàmmu ji.
Ak jàmm.
Ak jàmm.
Ñëw bisub Seex Ibra.
Ñëw ci bisub Seex Ibra bi.
Lépp jàll ak jàmm.
Lépp jàll ak jàmm.
Ñu door a dellu Mbàkke.
Ñu doog a delluwaat Mbàkke.
Kon nag sëriñ bi mbale mi moom jàll na ak jàmm.
Kon sëriñ bi mbale mi moom jàll na ak jàmm.
Sedd na guy.
Sedd na guyu.
Sedd na wecc.
Set na wecc.
Ndax bari na yu ci daan xew.
Ndax bari na yu ci daan xew.
Ay gaañu gaañu yu tànk.
Ay gaañu gaañu.
Ay tànk ak.
Ay tànk ak.
Yeneen yu ni demee.
Ak yeneen yu ni demee.
Waaye wax dëgg la, dégguma ci dara.
Waaye wax dëgg day Mbàkke, ren dégguñu ci dara.
Kenn andi lu ma ku wéradi fenn.
Kenn indilu ko ku wéradi fenn.
Jënduñu ordonnance.
Jënduñu ordonnance.
Defuñu dara.
Defuñu dara.
Lépp dafa sell.
Lépp sell na.
Sedd na.
Sedd na.
Loolu nag.
Loolu nag.
Li Sëriñ Muntaxa di ñaan rek.
Bi lu Sëriñ Muntaxa di ñaan.
Li muy faral di ñaan.
Li muy faral di ñaan.
Mooy yàlla nañ ñu gën a gàttandoog tawfeexi sëriñ.
Mooy yàlla nañ ñu gën a gàttandoo tawfeexi Sëriñ Tuubaa.
Day wax ne kuñ gàttandoog tawfeexi Sëriñ Tuubaa.
Day wax ni kuñ gàttandoo ak tawfeexi Sëriñ Tuubaa.
Sa lépp day yomb.
Sa lépp day yomb.
Sa lépp day yéwén.
Sa lépp day yéwén.
Sa lépp day barkeel.
Sa lépp day barkeel.
Loolu nag lan gis ci mbaleem.
Loolu rek lan gis ci mbaleem ren jii.
Xam naa ne gàttandu nañ ak tawfeexi sëriñ.
Xam na ne gàttandu nañu ak tawfeex.
Waaye yàlla na sax.
Waaye yàlla na sax nag.
Yàlla na yàgg.
Yàlla na yàgg.
Ginnaaw kàddu yi Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacké, dañuy desandi ba léegi ci dëkk bi di Touba. Waa fondation Sopp Serigne Fallou Mbacké, di fondation buy yëngu ci wàllum social, tey nag amaloon nañ ay ndimbal foofee ca orphelinat Soxna Jaara ngir yóbbu woon fa la nga xam ne moom lañ jotoon na dajale ngir jàppale leen ko. Muy orphelinat boo xam ne ñu ngay wéy nag di tàllal seen loxo képp koo xam ne mën na leen a jàppale ci seenu liggéey. Yebaloon nañ fa sunu ndaw Sini Touré, Serigne Fallou Bousso.
Fondation Sopp Serigne Fallou yóbbu na ndimbal lu am solo fële ca orphelinat Kër Maam Jaara gi nekk fii ci Touba ci waajtaayu màggal gi.
Li nga xam ne moo tax ñu ñëw fi tey jii mooy xam ngeen ne fondation Sopp Serigne Fallou di kuréel boo xam ne seen yéene wala seen i yëngu-yëngu mooy liggéeyal sëriñ bi jaarale Cheikh Modou Fadel. Bokk na ci ëpp solo yi nga xam ne moo ñu tax a jóg mooy jàng ak jàngale, waaye social mooy dimbalante suñu biir, rawatina ñi nga xam ne seen loxo juru seen ginnaaw. Ci social boobu moo taxoon safar gi bu ñëwee muy màggalu Tuubaa gi, Waa Touba rawatina, ndax xam ngeen ne fondation bi dafa am ay cellules. Touba bokk ci cellules yi nga xam ne daa bokk ci fondation bi. Bu safar ñëwetee wala màggalu Kazu Rajab, dañuy def ay journée sociale. Ren jii ne ñu xalaat ne ginnaaw togg ay ñam joxe ko lu baax la, waaye li ëpp solo mooy dem ci barab yi nga xam ne yitte woon nañ ndimbal li ñu jox leen ko. Moo tax ñu tànn barab bi nga xam ne mooy orphelinat Kër Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, di fi dajale ñi nga xam ne seeni wajur dañoo jóge fi te amuñ ko leen taxaw, ñu jël li nga xam ne moom lañ jot a dajale indi ko fii jàppale leen ko. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ñu tax a jug ni mooy social ci barab bi nga xam ne mooy orphelinat Kër Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso.
Loolu leen dimbal nag ñëw na ci jamono joo xam ne si ne waa orphelinat bi itte woon nañu ko ba tax ñu yëkkati ay kàddu cantu jëmale ko ci waa fondation bi.
Waaw, ñu am mbégte lool nag ci dalal fondation Sëñ Fallou bi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fii tey ci Kër Maam Jaara gi. Wax dëgg Yàlla, muy jotaay bu am solo, ndax ñëw nañ fi ci waxtu ñu ko soxlaa, ndax liñ fi indi mooy li nga xam ne bu amul kër gi du taxaw, te mooy dundub xale yii di meew mi namp. Ndax wañ ko sànq ni fii ay lii lañ fi téye, lii ndax dañoo judd seen yaay génn àdduna, ñu toll ci namp te féraguñ. Am na ñoo xam ne fii ñëw 3 weer doon 3 fan dong lañu am ci kaw suuf. Am ñoo xam ne xëy na am na lu gën a kay, mais féraguñ. Ñooñu lañ fiy saytu. Ñooñu ku leen wax ku ne xamal seen baasu dund mooy meew mi jënd ci pharmacie yi. Wax dëgg Yàlla, muy loo xam ne tamit niñ koy soxlaa sama nañ moo ëpp doole li ñu soxlaa lañ lu moom, ndax mag mën naa xiif muñ, wala mu añut di fan di dinge, wala réeru mu fande, wala sax ndékkiwu sax mu xëy ni këmm, waaye gone gu liir bu toll ci nàmp moom su lekkut faaw moom kàddu fa waaye toll dafa dégg. Donc nag kon li ñu fi indi soxla nañ ko lool, bàyyi ci lool.
Orphelinat bi nag jafe-jafe bi gën a mag ci jële jamono mooy waruwaay, te soxla nañ ko lool ngir taxawu xale yi.
Am nañ jafe-jafe yu baree baree bare. Ginnaaw Yàlla ñu ci sant bu baax a baax a baax ki ñuy wax Adnaan Babou, di doomu maître Babou, ndax am na jamono yoo dañoo ñëw fii daan su jël ay taxi di mu metti lool, léeg-léeg 15 minutes ko ñàkk war ci bis par ci wax ci taxi. Dafa ñëw taxaw la 29, su ma juum asama la 30 décembre 2019, dañoo fii indi oto ñu wax ko mooy oto du ko yóbbaale, fi la koy bàyyi. Mooy oto bi ñu yor ci buntu bi nii, mooy ab Dacia bu ndaw moo xam ne jëlee nañ fa sori, donte nag yittey kër gi moom ñaari oto sax du ci ak asama ñett. Tey nañ soxla ay matuwaay yu bari la, rawatina wàllu carburant la ci aju.
Social nag nekk na lu baax, waaye kenn gënu ko yelloo ñi nga xam ne ay jirim lañu, ba tax na waa fondation Sopp Serigne Fallou di ci woo ñëpp.
Social bu waay def ak lu mënti doon lu am njariñ la, waaye jàpp naa ne fii dara ëpp ko njariñ, ndax ay bakkan a fi nekk di ay xale. Ni ko Sëñ Fallou waxee, am na ci ay xale yu fi nekk yoo xam ne bu ñëwtoon fii amaana mën ñoo may nekk ay jullit, te dara ëpp solo nag tuubal ab jullit, tuubal koo xam ne wutoon nekk jullit nga dugg lislaam. Te fii bari na xale yoo xam ne yaakaar naa bu nekkutoon fii ci yeneen i diine lañ nekk, te ñii ñoo leen sauvé, ñoo tax ñu nekk ay ta xam nañ ko. Touba bari na ñu fi nekk ñoo xam ne ay xale lañ, génn nañ ci diine lislaam nekk ci yeneen diine, am ñu tudd Mohammed, tey ñi ngi ci yor yeneen tur. Lu ko waral mooy dañu amul ay taxaw. Ñi ne dañoo jaayante loolu lépp nag, dajale xale yooyu indi leen fii, sauvé leen ci ñaar, seen bakkan ak seen wàllu diine. Kon mboolem ñi nga xam ne ay association lañ, fondation la ak ñu mënti doon, liñ am baax na, fu ñu ko dugal baax na, waaye nañ ko indi fii jàppale leen ko, ndax lu mat a bàyyi xel la. Te fii loo fi dugal moom, xale yi mën nañoo dem tey ba bokk ci ñi gën a jëriñ yoonu murit.
Fii ci orphelinat bi nag lu ëpp 50 xale ñu ngi fii ci ñi nga xam si ne ñoo leen yor, lot nañ ngir dundal leen, ba tax na ñuy sàkku ndimbal.
Ginnaaw bu ñu jaajëfalee sunu ndaw yooyu, ñu desandi ba léegi fii ci Touba. Waa santar Cheikh Sidi Muxtar tey nag ñoo doon amal ak safar ngir sant Serigne Touba ak waajale ko màggal gi. Yebaloon nañ fa sunu ndaw Soxna Adama Faye Baye Serigne Gaye.
Tey ci 5 fan ci weeru safar bi, waa centre Cheikh Sidi Mokhtar ñoom nag daal di amal seen bésu safar.
Waaw, tey nag dañu organiser woon journée safar. Safar, ku ne xam na safar fii nii bu màggal Touba tero dañuy def safar. Tey nag ñu organiser woon def benn journée safar ngir sant Serigne Bamba, santale ko ngir màggal Touba gi. Comme ñun dañoo nekk ay ndaw, Yàlla boole ñu fii ci centre bi, ñu ne pourquoi pas ñu organiser wu def benn safar, ndax comme weeru safar moom bu feeñee sëñ bi da ne ngeen santale ko Yàlla. Moo tax ñu organiser def safar, def suñu ay bernde, séddale ko doomu aadama yi. Waaw. Ah waaw, contentement rek, contentement tamit bu ñu Yàlla mayee ba tey ñu toog nii, ñun ñëpp ñu mobilisé wu nekk benn def ko. Li si jublu mooy que rek liggéeyal sëñ bi, Yàlla fay ñu aussi tamit si bis bi. Loolu rek lañ ci am, ñun ñëpp kontaan nañ wax dëgg Yàlla.
Waajal màggal Touba, ku ne xam ne waajal màggal Touba moom li mu ëmb bëri na. Benn mu ngi nii tamit pour war ne gars yi ñun Touba lañ dëkk te yëfi Touba, yëfi sëñ Touba ci la ñuy dox. Moo tax ñu commencé rek di dalal gan ñi ak di leen accueillir ak di leen nga xam ne moom yëfi Serigne Touba lépp lu ci waay di def rek xol bu sedd lay àndal. Bëgg nañ ci, kontaan ci, te nekk loo xamante ne At bu jot ñu ngi koy bëgg, at bu jot ñu ngi koy rêvé, te saa buñ koy def bu ne rek bu ñëw rek day gën a neex. Yaakaar naa bii moom bokk na tamit ci bi gën a neex ci ñun, ndax tey jii mi ngi mel ne tey jii bég nañ daal, loo ci loolu ci waay mën a wax daal, bég nañ ci affaire yi daal.
Ginnaaw bu ay fan yu néew desee ngir ñu egg ci safar bi, ñu nekk ci centre bi ñi ngi ñaax waa Touba ngir ñu dalal gan yi ci anam bu mu gën a rafetee.
Waaw, ñi nekk si dëkk bi dañ leen di sensibiliser rek comme d'habitude ni ñu koy defee. Yaakaar naa moom Touba, Magal Touba, ñëpp dañuy jógee, nit yëpp dañuy jógee partout dans le monde. Bu ñëwee nañ leen yaatal, comme ça ñu wàcc lal yi, jox gan yi, dalal leen, comme ça xam ne ay gan lañ, yàgguñu fi, 2 jours 3 jours maximum la ñu am, après ñu demaat. Yaatal leen daal. Gan Magal Touba moom ku ne xam na ni muy demee, teraanga yi mat lépp. Waaw, ñu santale sëñ bi boromam.
Ñu dalal gan ñi rek, yaatal leen, te xam ne màggal yàggul, te ki ñëw di la fekk si noo mën a def loo xam ne bégal ko rek ba bu demee am loo xam te ne xolam day sedd rek moo gën. Ndax ñun ñu dëkk Touba ñun ñoo war a dalal gan yi, yaatu, ku ñëw génn ci sa néeg jox leen ñu lekk ba suur, ñu naan gan yomb naa muñal, yomb na lijjanti tamit. Ok, merci beaucoup.
13 fan dongu des ngir ñu yegg ci màggal gi, ba tax na ku nekk ngi béy waaram ngir daldi topp ndigalu xalif bile.
Ay mbokk yi, lii mooy li fi jotoon a ruuse ci ay xibaar ma leen ko doon jottali ci kàddu gi Mame Bousso Fall, ci caméra bi Moxtala. Ñu leen di jox dig daje ba suba ci waxtu wi suñ beneen jotaayu xibaar. Jërë ngeen jëf.